Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie, mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom, fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee, mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application TapTap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Së të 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 Tap Tap Send daal mooy bomb.
Loolu am na solo. Yaa ko wax sànq nga da ngay dugg ci làmb ji. Gis nga làmb ji ni mu mel bi ngay tudd violence bi nga xamante ne moom moo amoon Tëngéej diggante Siteu ak Papa Sow. Siteu def na sortie démb, Papa Sow def na sortie démb, waaye ba léegi gisaguñu ay mag yoo xamante ne fas nañ ci yéene dox ay tànku jàmm. Yow, lan moo la ci war si diggante Siteu ak Papa Sow en tant que mag?
Juboo moom yoruma ko, Yàllaa ko yor, waaye dinaa ci dox li ma war a dox, ndax tey ci 11 heures jot naa Max Mbergane. Papa Sow léegi laa ko woo sa kanam. Sama maam def ne nii laa defan day yokk ab sàgganu laa jotuma luñ jote. Juboo rek laa bëgg. Samay doom lañu. Papa Sow laa gën a jaxasool, ndax Papa Sow baayam sunu mag la. Papaam am na tur boo xam ne su ma ko waxee ñu bari duñ ko xam. Bu njëkk bi ñu gënee nekk ay xale, Galdino lañ ko doon wooyee. Ku masate Mbay Géey, papay Papa Sow da lay tër. Xanaa xamu ne Papa Sow papa ak ma ko dàq bëre fuuf. Waaw, mais nii mu yaroo, papaam nii la mas a yaroo. Papa Sow, Yàlla moo ko yaral boppam. Moo tax ma ne lii seytaane la, du Siteu, du Papa Sow. Siteu itam, Fall daf ma waxoon ni ma làmb du ak maas daban tele, ku ci yàgg ku la man fekk la ci. Code de popularité bi Siteu indi, Siteu phénomène la. Bi muy bëre 20 000, day jënd billet 500 000, ñu fay ko 100 000, mu dem débrouiller ba am 400 000, muy 100 000, mu jënd ko billet jox ko xale ñu ànd ak moom. Mu ne su ko bàyyi, ndax boo xoolee li làmb ji ni mu feese bërki démb, saytaane am ba suma mbokkam géwél mi dóor Papa Sow ndënd mi ba làmb ji yàqu. Loolu moo tax ma ne géwél yi, li ma bëgg mooy dama bëgg a def benn sortie ci président Mansour Mbaye, sunu président, ñun ñëpp nu àndandoo. Papa Sow ñaan ko mu baal géwél bi, ndax Papa Sow tooñul Siteu, Siteu tooñul Papa Sow de. Siteu amul problème ak Papa Sow. Papa Sow ci yaram ak tegginam ne la au moins Siteu problème. Géwélu Siteu bi dóor Papa Sow ndënd bi moo am ak kooko yàq làmb ji.
Di seen doom.
Waaw, te kooku it mënuñu ko bàyyi, ndax askan boo toroxalee kenn toroxal nga ñëpp, boo teralee kenn teral nga ñëpp. Su defan lu baax dañu koy puukare woo. Kon bi seytaane dikkee te làmb yàgg naa toj, làmb toj na ci kanam Senghor, làmb toj na ci kanam gouverneur. En 1945 46, soo benn mag Youssou Diop, c'est une commissaire divisionnaire, nekk na aéroport 20 ans, def Kaolack 5 ans, dellusiwaat def aéroport, fa la retraité, waa Tëngéej la. Nee na ma ku ñu wax parisien moo tëggoon lambi Ousmane Diop, non mut jaxate ak Songaan. Bi lamb ji desee 10 fan, kenn du jóge jokkul dem dàngu, kenn du jóge dàngu dem jokkul, dañ def couvre-feu. Bésu làmb ji, làmb ji dafa toj, ñu xeex rey ci 30 nit ci même jour. C'est avant indépendance. Ñu tëj ci ay nit. Parisien mi tëg, parisien doomu Ndar la bu dikkan ubbi restaurant moderne ci guddi gi la meeb ay bagaasam daw dem. Bi mu dikkee ba Kébémer fa la tag, fa la làqu, def fa 2 at dooru ubbi restaurant booru Kébémer boobu. Lamb jooju toog nañu lu mat at, nit du jógee jokkul dem dàngu, nit jógee dàngu dem jokkul, jokkul la wala dàngu wala ci Ci ñaari kii yooyu.
Waaye Tëngéej la daal.
Tëngéej la, parce que man interview naa sama papa Songaan, mu expliqué ma ne ma effectivement ker dañu fetalan, dañu soqi ay bal. 1973, arène nationale, lamba dafa toj ci Mbaye Guèye ak Alioune Fall. Arène sénégalaise 73 la jeex, amatul làmb. Diggante Mbaye Guèye ak Alioune Fall. Alioune Fall dafa def ñaari cumikaay, Mbaye Guèye ñëw ne ñaari cumikaay jaaduwut, na teggi benn cumikaay parce que samay rawaan foofu la nekk. Alioune Fall bañ, mu leen su ma toogee 15 minutes su jëlul cumikaay li ma sàqi. Mu toog 15 minutes Mbaye, te booba Mbaye Guèye Guinée nekk ci réew mi. Mbaye Guèye sàqi, ñu toj làmb ji. Arène bi yëpp dañ ko séddoo, ñii dañ yóbbu sees, ñi yóbbu banc, ñi yóbbu siwa ndox, ñi yóbbu fiilu micro, ñi yóbbu parleur, ba làmb ji jeex, maanaam 30 minutes mel ni làmb musu fi am booba, parce que làmbi dénk la. Nga gis ku jël aw benn bunt yenu ko di dem ne man sama billet jar na bunt, ba làmb jeex, kera la jeex. Gis ngeen Moustapha Guèye ak Balla Beye 2, làmb amutan kirib tàcc la. Kon lii seytaane la. May masaw Pape Abdou Fall, di ñaan sama doom Papa Sow, ñaan naa ko audience, ne dina may audience mu baal géwél bi. Papa Sow doonul yóbbu géwél tribunal. Papa Sow moo xëcc ci géwél bee xëcc moom, may xëjul ci géwél bi. Papa Sow maamam ay nit la daa jàpp ci Kawlax di ko may nit. Papa Sow maamam, diggante maamam Mbutu Sow kenn la ñu woon ak góor gi Aliou Sow. Kon Papa Sow géwél bi, Papa Sow géwél bi toj boppam moo gënoon mu toj boppam géwél bi, ndax bu tojoon boppam géwél bi dootul am woy, te géwél yi Sénégal yépp ay xëy gàdduy dënd, bu ñu yeggee këram sax mën na koo jaay joxe ko. Kon man li ma koy ñaan, na baal géwél bi, na retirer plainte bi. Si tey itam li ma koy ñaan, dama bëgg mu déplacé ànd ak baayam mbaa mu ànd ak ndeyam dem ci Papa Sow magam seeti ko, ne ko massa.
Di nga jox ay tànk ba mu def loolu.
Fas naa ko yéene. Xam nga dama la ne kere bi nga xamante ni bii Sonko ngi dem ci koñu Duudu Ka, su aman mag mu am xam-xam da ko naa comme kër yaay Duudu Ka fa nga jëm kër yaay Duudu Ka jàkkaarloo, sooy dem jëlal 500 000, boo ñëwee dugg ca kër ga ni yaay Duudu Ka juróo Duudu Ka, man yaay sama yaay, siyaaree ko 500 000, ne ko ñaanal ma. Xeex du am, du jaar fenn, day dem ni man sama yaay laay siyaare ba pare door a dem. Def naa ko ak Idrissa Seck, dañu wàcc Bignona, mi ngi may dégg, yàlla na ko yàlla yokk wér. Keroog ñu ne yaay Landing a ngi fi, ma ne ko nañ jaar nga nuyu ko. Landing sa mag la te ku la naw la, te su yégee ne jaar nga Bignona seet yaayam, mu naa ma ne ko seen diggante naw gum la nawoon dana xam ne ku jara naw nga. Ñu jaar fa mu génne million jox ko yaay Landing. Mamadou Dia def na ko à 1943, 44 ou 49. Boobu mooy président du conseiller, muy def tournée économique. Tournée économique yàgg na fi de avant indépendance bii président Macky Sall defoon. Bi ko Mamadou Dia di def, dafa dugg Saalum, ñëw ba génn Ndofane, seen ay taax, ñetti bâtiment yu mag ñu teg ko fibre ciment. Mu taxaw ni kenn ci eddkaay, waaw, fekk na boobu wàll joojo dafa nekk conseil dem France. Mu ne ko mais dëkk bee fan la? Mu ne ko fee papay wàll jooju fa dëkk, Sambala Gaara fa dëkk. Mu ne ko moo dëkk ci dëkk bee? Mu ne waaw. Mu ne ko ah, wàll jooju nan la def ba tabax yi bâtiment fii? Biram kooku ne ko ah, man de wóor na ma ni ni nga bëggee Wal joojo ak ni la Waly bëggee nga def tournée économique jaar nuyu papaam, bu ñëwee xolam dana sedd. Mamadou Dia daal di yebal protocole bi, ñu taal benn jeep, daal di ñëw gaare nuyoo. C'est à 42 parce que teen bi ñu ngi ko, teen bi Waly nga ko gas 42 ah ou 50, 52. Datu kër gi laa lay wax parce que dem naa fa bu yàggul, def naa fa émission. Teen bi c'est 52 la ko Waly gas parce que dafa tabax boobu robinet kenn xalaatu ko ci àddina. Dafa bi mu tabaxee kër gi ba pare ci àll bi Ndofane Lageem la gas teen. Teen boobu ci la dëkk bi naan pendant 40 ans, robinet door faa ñëw. Ñu ñëw ne ko président Mamadou Dia dafay def tournée, ne dafa bëgg a jaar siyaare la. Papay wal joojo sàbbala ngaar njaay ne ko na ñëw. Ñu génne ay bañu dénk ak i ah booba basang a bariwul, romb jaanaam ngiis ñu lal ja ñëw toog ci piliyaan bi, fekk ñetti bâtiment, néeg bâtiment bu nekk ñeenti néeg ak saal ak waañ, tabax ay duus, gas teen, ñu jàkkaarloo yépp, mu ko yaas ko def ko karo. 52 Mamadou Dia dugg xool, vérifier, xool, yéemu ci Yàlla sunu borom, teg fibre ciment ci kaw. Pape Sambare mi nga xam ni ngenaar mi ko jur ak Mamadou Dia ñoo bokk ndey ak baay, Sira Mbooje leen jur ak Sambala Ngaar Jaay, moo ma ko nettali. Nee na dañoo génn ba def 3 kilomètres, président ja arrêté cortège bi, ñëpp taxaw wàcc, mun na nañ ñëw ñëw, mu ne leen wal joojo Njaay nawoon naa ko, fonk naa ko, bëgg naa ko, waaye yokk naa ko, ndax man Khombole laa dëkk, tali baa ngi jaar ca digg dëkk ba. Wal joojo fi mu dëkk ak tali bi mat na 50 kilomètres, mu fexe ba béton ñëw fi, ciment ñëw fi, suuf ñëw fi, indi fi carreau, indi fi coquillage, indi fi fibre ciment, tabaxal bàyyam bâtiment yu toll nii. Kii naw naa ko. Kon loolu lu yàgg la. Moo tax man li may ñaan, xuloo daana fi am, xeex di fi am. Robert ak Moussa Diame xuloo nañ, dañ leen a jubale. Robert ak Doudou Baka Sarr xuloo nañ, dañ leen a jubale, parce que Robert dem na ba bëri ak Moussa Diame ñaari yoon, bëri ak Doudou Baka Sarr benn yoon, te loolu crime la woon parce que conflit tax ñu bëre. Booba jamono Ndoof Buuna mooy ministre sport, Senghor daf ko woo Alaaji Bassirou Diagne, ñu ne ko lii mën na indi xeexu ethnie bu mu am. Dem nañ ba àgg ci Senghor ne grand sëriñ wax ma li nga dépensé làmb ji ak li nga ci war a dama remboursé ko. Grand sëriñ ni ko xat du damm, mais xat damut. Bëri combat bu njëkk bi dañoo bëree, Moussa damm, ñu renvoyé ko un mois, ñu bëree, Robert door koo daan. Waaye dañ leen a jubale, ñu mel ni ñoo bokk ndey ak baay.
Kon Siteu ak Papa nañ bokk ndey ak baay.
Kon Siteu ak Papa Sow léegi 40 millions yi ñu fay Siteu, bu doon Papa Sow dana ko am, ndax bu dee man dina ko am, ndax yow bu dee yow mii di nga ko am. Kon man duma bayeeru Siteu, duma bayeeru Papa Sow, yow doo bayeeram Papa Sow, baayam sax du bayeeram Siteu, papaam du bayeeram. Ñoom ñaar ñooñu ku ne yaay sa bayeeru moroom, yaay tax sa moroom am xaalis. Kon ñoom dañu war a bokk ndey bokk baay.
Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application TapTap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Së tët tët Tap Tap Send daal mooy bomb.